Am na naar bu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalaw la Maxtaar la, taalibe yi dañuy wax ni sa xaside yi ñoo gën Alxuraan. Sëriñ bi ni ko waxiwuma ko noonu, dama wax ni ñoo bokk fu ñu bàyyi ko te yéen moo gën ci yéen Alxuraan. Siiw na ba tey lii ci la ànd. Li tax ma koy teqale, dama yaakaar ni ki doon nettali moo koy leerale waxi sëriñ bi. Alxuraan fasu buur la, fasu buur am ko taxul nga am wuddu wa ca war, wala nga am gafaka ga ca war, mbaa nga dib gawar man koo war xam fa mu la jëme. Sama xasida yi fas wu dër la wu ñu wulli ba mu mokk, ku jàll ci seen ginnaaw ñu yóbbu la ba fa nga jëm. Wallahu alam. Lii dama fàttali hadis boobee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni bari na kuy jàng Alxuraan, Alxuraan ji di ko rëbb. Wallahu alam.